Bismillah, asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatu. Mbokki daayira Muxaddamatul Xidma diaspora, man Touba Lo maa ngi leen di nuyu lu bari, di jël nuyooyu ak siyaar yëpp di ci jiital Serigne Touba Serigne Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké Al Basir, di ko ñaanal Yàlla mu àggaleel ko ay naalam ak yéenam ak bëgg-bëggam yëpp, mu ànd ko ak mboolem mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp. Ñëw rek fii nga xam ne seene mooy studio Juma Touba, fekk si fii sang su tedd si nga xam ne seene moom lañ Serigne Cheikh Afia Bousso teg liggéey bi ci ñoom, ñuy Serigne Abdou Lahad Bousso Thierno, Serigne Abdou Lahad Bousso Maam Asta, Serigne Abdou Lahad Bousso Mokhtar, Serigne Jili Bousso, Serigne Abdou Lahad Bousso Afia, ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne seen ñi ngi ci daayira Muxaddamatul Xidma diaspora bi yëpp. Ñi ngi leen di nuyu, di siyaar bu baax sunu jëwriñ ci diaspora bi di Serigne Assane Diop bu Touba Espagne, di siyaar itam Serigne Mafari Ndiaye bi nga xam ne si ne moom mooy coordonné ñi nga xam ne si ne ñu nekk ci diaspora bi. Bu loolu jàll rek, ñu di la xamal na nekk tey jii ci ajuma ji dikk nañ fii ci jumaay Touba, andi si sunu liggéey ci turu Touba Côte d'Ivoire yëpp, ci njiital Serigne Bara Fall Xidmatul Xaddim bu Touba Abidjan, waaye itam Serigne Balla Diop jëwrin bu Touba Yamoussoukro. Ñu dikk itam ànd ak ñenn ci jëwrin yi di Serigne Mbacke Lay, moom itam mu nekk ci diwaanu Yamoussoukro, ak Serigne Mouhamadou Moustapha Fall Xidmatul Xaddim bu Touba Abidjan. Ñu ñëw jébbalu si sunu liggéey fii ci jumaa ji, mu tolloog 56,000, 280 000 francs. Di jaajëfal bu baax itam mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne si ne ñi nga ànd ak ñun liggéey bi ci diaspora bi, rawatina ci diwaanu Côte d'Ivoire, waaye itam fii ci Sénégal, ndax am na ñoo xam ne si ne ñi ngi ci daayira Muxaddamatul Xidma bu Touba Côte d'Ivoire, waaye itam nekk fii ci Sénégal. Ñoom ñëpp ñu amee woon carte de membre ci sun loxo, saa bu ñu leen soññee ci liggéey bi, ñoom itam ñu def ci seen kemtulaay kàttan, luñ mën ak luñ mënut. Ñi ngi leen di sant te di leen gërëm, di leen jaajëfal. Waaye itam ñi ngi sant bu baax Adja Soxna Ami Ñing ci Touba Yamoussoukro, moom itam di taalibe borom Darou Mouhty, mu doon koo xam ne si ne jëfam ci liggéey bi kawe na lool, ci waxtu wu nekk, ci saa su nekk, ci saa buñ ko soññee, ak mboole mbokk yi nga xam ne si ne am nañ carte de membre yëpp, ñi ngi jàpp ci liggéey bi. Ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal. Sëriñ Mouhamadou Moustapha Fall ñi ngi doon jokkoo ak moom, mu nekk ci aw yoon, waaye xam naa du ñàkk xëy na balaa jataay bee àgg dana ñëw. Kon ñi ngi sant mboole mbokk yi nga xam ne si ne ñi ngi ci Touba Côte d'Ivoire yëpp, ci liggéey bi nga xam ne si ne moom lañ seq ak ñoom, muy liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma, ñu ci jëf seen kéemtulaay kàttan ci waxtu wu nekk, ci saa su ne. Ci naka noonu tam ci la ñuy sant bu baax kii nga xam ne mooy Serigne Assane Diop bu Touba Espagne, ci soññe gi nga xam ne si ne moom la ñu koy soññ toujours ci liggéey bi, di ko sant, di ko gërëm, di ko jaajëfal. Xanaa rek dañuy jox kàddu gi Serigne Abdoul Ahad Bousso Maam Thierno, boo ko defee moo àggale li nga xam ne si ne moo des ci waxtaan bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Bismillah wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp, di nuyu mbokk yi ñuy seetaan, di leen ndokkeel, di ñaan sunu borom mu nangul ñu sunuy koor, rawatina ci fan yu mujj yi ñu nekk. Ginnaaw loolu, ñuy am mbégte bu baax a baax di dalal sunu mbokk yi bàyyi ko Côte d'Ivoire, di daayira Muxaddamatul Xidma bu Côte d'Ivoire, te Sëriñ Tuuba Lo nekk fi teewal leen fi ak Sëriñ Moustapha Fall ak ñi ñu àndal. Ñu ngi nuyu tamit ñoom Sëriñ Sadex Kan ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk Côte d'Ivoire, dale ci jëwriñ ju mag ji ba ci ki ci gën a suufe. Di leen nuyu tamit ci turu Sëriñ Afiya Buso mi nga xam ne moo jiite daayira Muxaddamatul Xidma ak mboolem bureau yi membre Muxaddamatul Xidma yëpp.
Bokk na ci ñi teew ci jataay bi sëñ Abdou Lahad Bousso Maam Asta mi nga xam ne mooy président commission sociale et relations extérieures, ak sëñ Ablaye Diop mi nga xam ne ci secrétariat bi la bokk. Ñu wuutu fi mboolem bureau Muxaddamatul Xidma ngir dalal sunu bokki taalibe yi nga xam ne ñoo bàyyi ko Côte d'Ivoire. Sëriñ Touba, dégg nañ kàddu yi bu baax a baax ak dee ji nga xam ne indi ngeen ko te baaxoo koo def suñ tollee ci waxtu wi ci koor gi. Ngeen soññi bokki taalibe yi ngir ñu ñëw ànd ak ñun liggéey bi, dajale seeni addiye ngir ñu defal leen ko ci liggéey bi nga xam ne Muxaddamatul Xidma mi ngi koy def ci koor gi. Noonu tamit ngeen di jàpp ci liggéey bi ci yeneen yi ci des yëpp, moo xam ci wàllu matériel bi la, moo xam ci yi ci des yëpp. Jamono yële ci ginnaaw rek ci te def ngeen liggéey bu am solo, jaarale ko ci Sëñ Tuubaa Lo mi, muy ay parasol yoo xam ne jóge na foofu tamit ñëw, mu amal njariñ lool liggéey bi. Yooyu yëpp daal suñ ko dajalee dafay mel ne foofu moom dëkk boobu di Côte d'Ivoire yàgg naa doon niitukaay yoonu murit, yàgg naa doon dëkk boo xam ne tamit yàgg nañoo jëf mu ñëw Tuubaa, rawatina ci jumaa ji. Kilifa yoon wi jàpp naa ne ñu bari daanañ fa dem, te sëriñ si tukki dañuy wax ne bépp dëkk boo xam ne kilifa yi danañ fay dem rek, xamal ne dëkk booba dëkk yi bu ràññiku lañ, ay taalibe nga fa. Loolu mooy li wér. Kon nag ñi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen yóbbante nuyoo ci mboolem sunu bokki taalibe yooyu yëpp, di leen ñaanalit ci darajey Sëriñ Tuubaa, ndax sëriñ bi ci boppam moo digee lim digee ci ku jëf, rawatina ku ko jëf fii ci pàkk bi nga xam ne bokk na ci pàkk yi ko gënal ci kaw suuf, ndax fu mas a nekk ci àddina it delsi fii rek la doon bëgg, rawatina jumaa ji. Di leen ñaanal suñu borom defal ñu daraje te boole ñu ko daraje waqdi hawaaiji lazina daamu fi xidmati wa hablahum maramu inna lazina sharahu li xidmati fa lahumu diyaaru wastal jannati. Yàlla defal ñu tawfiix ak xéewal ba liñ bëgg a liggéeyal sëriñ bi lépp ñu man ko, barakati Xaadim Rasul. Ñi ngi sant bu baax, di leen gërëm daal, di teg cant gi ci yéen, ngeen jàllaleel ñu ko ci bokki taalibe yépp, te suñu borom defal leen xéewal ba liñ yéene mu gën a yokk bu baax a baax a baax, barakati Xaadim Rasul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf Serigne Cheikh Abdou Ahad Bousso Thierno, ñi ngi lay jaajëfal bu baax, di rafetlu bu baax kàddu yi, di leen fàttali rek ñenn ci jëwriñ yi muy Serigne Mouhamadou Moustapha Fall, mel na ne que agsi na ànd ak sunu jëwriñ moom itam, di jottali rek ci mbokk yi nga xam ne si ne ñoom lañ seqal liggéey bi. Ñu di leen xamal ne fii nga xam ne si ne mooy Touba Abidjan, Serigne Bara Fall Xidmatul Xaddim moom moo nekk ci diwaanu Adjamé. Fi nga xam ne si ne mooy diwaanu Treichville, Serigne Sadikh Kane mi ngeen xam naka jekk ñu daa yàgg di ànd di ñëw di jébbalu si liggéey bi ci waxtu gàmmu gi ak waxtu màggal gi ak waxtu koor gi. Moom moo ñu toogal fi nga xam ne si ne mooy diwaanu Treichville, moom Serigne Sadikh Kane. Ci diwaanu Adjamé, Serigne Bara Fall Xidmatul Xaddim moom moo ñu fa nekkal. Man maa féete ci diwaanu Yamoussoukro, waaye nag nekkul na rek ci diwaanu Yamoussoukro la yem, ndax am na ay mbokki taalibe yoo xam ne si ne ñi ngi ci daara soppi Serigne Touba Xaadim Rasul, muy daara joo xam ne si ne mën nañ ne wax na wër na adduna bi, muy juróom-ñetti daara. Ay membre yoo xam ne si ne yu daayira Muxaddamatul Xidma ñoom itam ñi ngi ci. Saa buñ soññee ñoom itam dañuy yónnee seeni barkeelu muy jaar ci suñu loxo di ñëw fii ci li nga xam ne si ne mooy jumaa ji. Kon ñoom ñëpp itam ñi ngi leen di sant te di leen gërëm, di leen jaajëfal. Loolu rek lañ ca amoon ci ay kàddu yoo xam ne si ne yuñ doon leeralaat la. Di ñaan Yàlla ñu daje ci ngërëmal Serigne Touba Xaadim Rasul bi barakati Alhaji Mouhamadou Alfadal Mbacke. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy seetaan, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di siyaare sunu jëwriñ yi ak sunu ñu tedd ñi nekk fii ci jataay bi. Te buñ ci jiitalee sëñ Abdou Lahat mu yóbbaale mboolem kilifa yi fi nekk. May siyaare it sëñ Tuubaa Lo ak Waa Côte d'Ivoire ñi nga xam ne moom lañ àndal ñëw teew fii, waaye di siyaare yi ñi nga nekk ci réew ma tey dajale seeni àddiya di ko jaarale ci sëñ Touba muy jël si fii. Te buñ ci tuddee sëñ Sadikh Kan ak sëñ Baara ak mboolem Xidmatul Xadim gépp rek day yóbbaale ñëpp. Di siyaare sëñ Magumba Caam mi nga xam ne mooy jëwriñ ji. Xam naa suñuy kàddu dañ koy joyal ci waa Touba Côte d'Ivoire rek ngir def benn soññe bu gàtt ci liggéey bi, importance bi mu am ak fi mu toll ci liggéey bi. Te bët bu set ñu koy soññee, mu mel ni fiñ ci bëgg a àgg àggaguñ fi. Kon nag noo ngi soññ mbooleem ñi nga xam ne bii ñooy jëwriñ a nekk foofa, ñu xam ne liggéey bi benn liggéey la, benn liggéey ëpp ko doole fii ci Touba. Te it saa soo seetaanee télévision yi wala nga ñëw fi, boo doxee di nga ko gis, boo laajtee dinañ la ko won. Muy liggéey boo xam ne bii ñi ko ŋànk ñi ngi koy doxal te mu ñor Sëñ Muntaxa lool, mu bokk ci liggéey yi nga xam ne moom la gën a fonk. Kon nag nun ñi nga xam ne bii dañ ñu cee boole ngir bëgg noo dimbali, war na noo xam liñ nu defal. Muy waa Touba Côte d'Ivoire ñëpp, kenn ku nekk gox ba nga nekk na nga seet ña nga xam ne bii ñoo ko fay saytu, ñu ànd jàppale leen ba saa suñ teewee fii, ndax fii kat suñ mbokki taalibe yëpp a fiy teew ci àdduna bi. Kon war na bu Touba Côte d'Ivoire teewee fii ak jëf ji ñuy jëf ak ni ñu leen di déggee ci seeni jataay, war na fee feeñ bu baax a baax. Kon waa Côte d'Ivoire nañ gën a tonk liggéey bi, jàppale ci sëñ Touba ak sëñ Sadikh Kan ak sëñ Baara mi nga xam ne ñoo ko ŋànk. Kenn ku ne di ci def sa alal te xam ne fii mu jëm kat fii lañ ko ñëpp soxlaa, te ëllëg suñ borom dina leen ko fay. Kon nañ gën a góorgóorlu. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jot li nuyoo mbooleem ñi ŋànk Muxaddamaatul Xidma gépp, te xam ne ñu ngi nuy bàyyi xel. Kon nag nañ gën a góorgóorlu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.